أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الفتاح العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Cheikh Mouhamad ñi fas yéene dellu ci bis bu tedd bii ñu ne fas yéene si continuer suñu tafsirul Quran. Tey ñu fas yéene ñëw ci bopp saar wu ñuy tuddee suratul Masadi, nekk saar woo xam ne Màkka la wàcc, nekk saar woo xam ne juróomi aaya la, bëri ay tur ndax dañ koy tuddee suratul Masadi, suratul Lahabi, suratul Tabat. Lim ñuy xamal mooy lim ñuy waxal mooy xalakuk Abi Lahab, moom noonu Yàlla boobu, moom noonu yonent Yàlla Muhammad boobu sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekkoon koo xam ne ku taroon nooneel la, ku taroon bañal la ci yonent Yàlla Muhammad, te it jege woon ko lool. Sababu wàccuk aaya saar wi nag, wax nañ ne yonent Yàlla Muhammad bi aaya bi wàcce mooy wa ansir ashiratakal aqrabin, dafa yéeg ci safa. Bi mu yéegee ci safa mu daldi xoo Bani Fihr ba ñëpp dajee, Abu Lahab mu ngi ca woon. Mu ne fa inni nadirun lakum bayna yadi adabin shadid. Abu Lahab na ko tabban laka yaa Muhammad. Bi ko Abu Lahab waxee tabban laka yaa Muhammad, Yàlla tontul yonent Yàlla Muhammad wàccee saar wu ñee tuddee suratul Masadi ne tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Abu Lahab nekkoon koo xam ne am noonu loon bu ponkal, bokkoon ci noonu yonent Yàlla Muhammad. Ba saa yoo xam ne yonent Yàlla Muhammad mu ngi wax nit ñi ne quulu laa ilaha illa allahu tuflihu, wax leen laa ilaha illa allahu, su ngeen ko waxee texe. Nga dégg moo wax gaa yi ne yaa ayyuhan naasu innahu kassaabun fala tusaddiquhu. Mu ne leen kii li mu wax wérut, kii li mu wax xamut, bu leen ko topp. Moom Abu Lahab. Abu Lahab moom mi ngi tuddoon Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, moom amu la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bismillah, ñu ngi commencé lépp lu ñu nar def ci turu Yàlla arrahmaan, Yàlla mi nga xam ne moo daa ji xewal xewal yu dijj yi, arrahim, Yàlla mi nga xam ne moo daa ji xewal xewal yu jagu yi. Tabat toskare yadaa Abi Lahabin, ñeel na ñaari loxo ak Abi Lahab. Tabat toskare yadaa Abi Lahabin, ñeel na mboolem Abi Lahab. Yaddaa gi dañ ko firee ñaari loxo, waaye yaddaa gi dafa dugal lépp, ndax dafa bokk ci aaday arab. Léeg-léeg ñi daal di tudd mbaa ñi firee lenn ci mbir namu ci lépp. Kon yeddaa gi dañuy jël ci jëmmi Abi Lahab loxo, waaye ñu ngi ci namu jëmmi Abi Lahab yépp, lépp xala ko. Bu ñu ne tabat yaddaa Abi Lahabin tegaat ci wa tabba nag, dafay niroo ahlakahu llaahu wa qad halaka, Yàlla xalak na ko te xalaku na. Mooy tabba toskare yaddaa Abi Lahabin, ñeel na Abi Lahab, wa tabba te xalaku. Abu Lahab xalaku na, toskare na. Xalakoom gi nag maa ax naa jëriñut anhu walis ko maaluhu alalam ja ak la muy bari bari, wa maa kasaba ak lam fàggu denc ko. Njabootam ga mënuñ ko xettali, lim fàggu ci ay xalal mënut ko xettali, lum fàggu ci ay marchandise itam mënut ko xettali ngir xalaku gam xalaku. Maa ax naa anhu maaluhu nag mooy xalalam ga du ko jëriñ, darajam ga du ko jëriñ, teddaa nga gam xamoon, cër gam xamoon ci nit ñi jëriñut ko tus. Wa maa kasaba nag moo dugal awlaat, dugal njabootam ya, ñoom it mënuñ ko jëriñ dara moom Abu Lahab. Ndaxte wa maa kasaba, njaboot ga jëriñu ko dara. Amoon na ay njaboot, amoon na ñetti njaboot ñoo ñetti nit ñoo xam ne ay doomam lañ. Utbatu ci la bokkoon, Utayba ci la bokkoon, Maataba itam ci la bokkoon. Ñett ñi ay doom lañ ñoo xam ne doomi Abu Lahab lañ. Ñaar ñu njëkk ñi ñoom ñi ngi jébbalu yowmul fathi, ñoom teewoon nañ Xunayna. Waaye Utayba nag moom mi nga xam ne moo mujj, moom jébbaluwut. Waaye Utbatu ak Maataba ñoom jébbalu nañ keroog yowmul fathi, teewee Xunayn. Wax nañ ne Ummu Kalsoom doomu yonent Yàlla Muhammad ci Utayba la nekkoon, Roqiya doomu yonent Yàlla Muhammad nekkoon ci Utba. Bi saar wi wàccee mooy saaru tabat yadaa, Yàlla di xas di gàccal Abi Lahab ak soxnam sa di Ummu Jamil. Ci la Abu Lahab daal di wax ñaari doomam na leen rësi wa rësukuma xaraamun in lam tutliqaha ibnatay Muhammad. Bu ngeen fasiwut ñaari doomu yonent Yàlla Muhammad yi, xam leen ne xaraam ngeen ma, xaraam naa leen, mooy jëriñ dara, banaa leen xaduna àllaaxira. Ñi daal di fase ñaari doomu yonent Yàlla Muhammad mooy Ummu Kalsum ak soxna Roqiya. Wax nañ ñu ne Utayba moom mi nga xam ne Dafa mos a génn ànd ak baayam di Abi Lahab jëm Saam. Ñu daal di dikkal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fekk yonent bi ngeen toog, mu wax yonent bi na ko: inni kaafirun bi najmi isa hawa. Wa najmi isa hawa goog mu ne gëwma ko. Wa bi la si danaa fatadallaa, yow mi naan su ma danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayn awaat naa, gëmuma ko. Mu daldi tëfli ci kanamu yonent Yàlla Muhammad moom Utayba. Bi mu fa tëflee, mu daldi fase doom ja Ummu Kalsum. Ñu ne yonent bi daldi mer mer wu xaw a tar. Mu daldi ñaan Yàlla na ko: yow Yàlla, allahumma sallit alayhi kalban min kilaabika. Yow Yàlla, maa ngi la ñaan Yàlla nga xiir ci Utayba mi benn rab ci sa rab yi. Mooy Yàlla nga ma ko xalagal, xalagalee ko rab boo xam ne ci sa rab yi lay doon. Bi mu génnee benn asat, mooy li ñuy tuddee gaynde, faxtaraso, mu daal di ko fëkk, daal di ko fadda, daal di ko xalak. Seen bàyyi da Abu Lahab moom mu ngi xal ko moom it gannaaw tabik Badar si juróom-ñaari fan ci feer woo xam ne feer bu tar la. Feebaru taawoon moom moo ko xalak, nekkoon feebaru ñooy tuddee adsa, moom moo ko falak, moom moo ko xalak, moom Abu Lahab. Bi mu dee itam toog na lu mat ñetti fan, mbaa tii nañu ko ñetti fan, ba ñetti fan yi am matee ci la daal di nëpp, daal di xasaw. Kon moo gis nga ki doon gàccal yonent Yàlla Muhammad, ki doon noonu yonent Yàlla Muhammad, li ko jur ca nooneel ga. Nii rek la nag mboolem ñu baax ñi, mboolem ñu tedd ñi, mboolem ñu Yàlla ngemb, képp ku leen nar a toroxal xamal ne yaay kii xalaku. Kon moo Abu Lahab xalu ko na ba pare, waaye amul foofu. Bu demee yowmal qiyaam sa yaslaa xel soo na koy jaarale naaran safara saata lahabin bay boromu tàkk-tàkk. Yàlla dana ko dugal safara soo xam ne naaran xaamiya, safara su tàng lay doon, safara soo xam ne dafay moñexe yaxuk Abu Lahab. Am na ñu ne mooy naaru jahannama, ci lañ koy tabal. Man ndax moom kenn mooy tàbbi? Déedéet, wamraatuhu ak soxnam sax di Ummu Jamil, xamaalatul xatabi, kay xeenu kaakoon matama, moom mi nga xam ne da doon xeenu mata. Moom Ummu Jamil nga xam ne soxnay Abi Lahab la, moom it day xalaku, te it keroog ci safara sa lay tabbi. Ummu Jamil nag moom imraatul xawra la woon, tuddoon Ummu Jamil, nekkoon koo xam ne da doon dox ci rambaaj ci diggante ak nit ñi, nekkoon koo xam ne da doon taal nooneel, safara ak nooneel ak safara ak mbañeel ñeel yonent Yàlla Muhammad. Jëlee nañ ci Abu Saad mu daal di nettali ne moom Ummu Jamil da doon xeenu sawka, muy dëkk dem ci yoon bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di jaar, mu di ko suul ngir bu yonent bi jàllee mu daal di ko dëgg. Waaye koo xam ne Yàlla moo ko wax ne ko inna kafaynaakal mustahsiin, waxu na ko wallahu yaasimuka minan naas, waxu na ko fallaahu xayrun xaafisan, am na ñuy jàng fallaahu xayrun xifsan wa huwa arhamu rahimin. Yaakaar naa ne loo ko fexeel fexeel mu yàqu. Fii jiidihaa aji nekk la sa loos ba, moom Ummu Jamil da soxnay Abu Lahab, xablun buum min masadin bu bayee koo safara. Dañ koy firi noonu masad, am na ñoo xam ne dañ ne safara la, wala min masadin bu ñu raw, mooy buum boo xam ne buum bu ñu raw la. Baatu masad ci boppam am ñoo xam ne dañoo wax ñu ne tawqun min xadid, am na ñoo xam ne dañoo wax ñu ne masad dañ koo juumee ci safar, yaani min masadin naari ci lay bayee ko. Waaye ala kulli xaalin li ci mën a xew laal, moom Ummu Jamil di soxnay Abu Lahab dañ ko tàbbal safara, daal di ko mbugal, caqal ko weñ goo xam ne weñu safara la, mu di ko xotti di ko daggate ba yaram bi jeex. Ñi delluwaat ko nam meloon, di ko sololaat, di ko solaat, di ko mbugal mboolem xeetu mbugal. Saaru yi nag di saaru tabat, lu muy gàtta gàtta laq naa xeetu balaaxa gu jéggi dayo ak i badiin ak i bayaan. Def nañ ci lu ñuy tuddee mojaasul mursal. Mu ngi dikkee ci bañ ne yaddaa abi lahabin, ndax jusu ab xaaj lañ jël ci Abi Lahab, ñu namu ci kullu lépp lañ ci namu. Kon dañ jël loxo gi fekk nañ ñu ngi ci namu lépp, yaani halaka Abu Lahab, Abu Lahab ci bopp mu wax la ko. Kon namu ci yeddu gi, mais lépp ay Abu Lahab lañ ci namu. Biir saar bi itam li ñuy tuddee jinaas indi nañ ko ci saar wi, mooy bayna abi lahabin wa bayna naaran saata lahabin. Bu njëkk bi kunya la, bu ñaari bi sifa la ci safara. Indi nañ ci saar wi tey istiaaratu latifa, muy xamaalatul xatab.
Mu ñuy xamal rambaajug Ummu Jamil nga xam ne mooy soxna ak Abu Lahab. Bokk na ca nooneelam ga mos na xeenu ab doj te ab doj moom Ummu Jamil ngir dóor ko yonent Yàlla Muhammad ba saar bi wàccee. Ndax dégg ñi xas sa jëkkër day métti lool ci sa xol, waaye fekk itam mu nekk sa jëkkër ju bon lool. Bi saar wàcce, Ummu Jamil daal di xeenu ab doj ngir dóor ko yonent Yàlla Muhammad. Bi mu ñëwee fekk Seydina Abubakar mi ngi toog ak moom, moo wax Abubakar na su ma fekkoon fii yonent bi lii lay dóor ci bopp bi, te fekk yonent baa ngi toog waaye mënu ko gis. Daal di wax waxam ju bon ja, mu ne yonent bi musammaman asayna wa amruhu abayna wa diinuhu xalayna. Am na ñoo xam ne boo dem ci Ibnu Kathir moom dafa bind ne musammaman abayna wa amruhu asayna, moom noonu la ko toftalee. Mais safatu tafasir moom dafa bind ne musammaman asayna wa amruhu abayna. Mu ne Abubakar kii ni du yonent bi, mu ne musammam la, ñoom loolu mu jóg loolu lañu ko wax, mooy ku ñu ŋaññ, ku ñu xaste, mboolem xeetu loo gis ci lu bon wax nañ ko yonent Yàlla Muhammad. Saahir la, kasaab la, waaye wàññiwul ci cëru yonent bi dara, daroon yokku cëru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne kii mbiram ñi dañ koo bañ, mooy diin gi ma woote ànduñ ci. Bi Ummu Jamil demee, Seydina Abubakar daal di wax yonent bi na ko amma tara ara at. Bi Seydina Abubakar waxee loolu yonent Yàlla ma, yonent bi na ko maara at nii laqad aqasallahu basaraha anni, gisul ma de. Abubakar na ko est-ce que gisul la? Mu ne ko gisul ma, Yàlla moo gumbal bëti Ummu Jamil ba mënul ma gis. Kon mbokk yi, fi lañu wàcce dar si du soxla si jub si Yàlla la, su dëng suñu gàttu xam-xam ñàkk fasaa di ñaan Yàlla mi ñuy dégg ak topp. Ma salika alillahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.